Fa jazakallahu xayran, Seydina Ibnu Abbas Gueye. Yàlla na Yàlla wuutuñu ci yow, fayal ñu la. Tey ilqaa nga ci ñun darsu bu am njëriñ. Gàtt na ci ay minute, waaye gudd na ci ay maana. Alhamdulillah, ba jumtukaay amee, ñu mën koo enregistré, mën koo vidéo, man koo nafar, nafar goo xam ne dina ànd ak càmbar ko. Ndax darsu bi dafa am shumuliya bu ci am, mooy amul benn turu rek ci turu yi fi teew lu dul jéem nga caa teg sa loxo, fàtt ko kem sa tolluwaayu kàttan ak lu wax ji di gàtt-gàtt. Te ma am yaqin ne lu ñëw la sudfatan, ci loo xam ne amul préparation wala yu mel noonu. Waaye loolu li koy maye ñaareel mooy fekk la nga di ko dund. Nit ki li ngay dund, saa yu la wax bettee ak lum la bett bett bett, boo waxee da cay feeñ. Su nit ki préparé sax, peut-être mu présenté keneen ku bokkul ak kim doon, waaye li olof yi naan lu bett man la. Ñaareel nit boo ko bettee rek, lu muy def noonu la mel. Waaw, Yàlla buñ de bett jullit nag. Waaw, Seydina Ibnu Abbas, jërëjëf. Man am naa mbégte tey, mu ngi mel ni maa ngi toog di déglu sama baayu xol Cheikh Ahmad Tidiane Gaye mu ilqa dars. Waaw, ci yitte ji, ci xam-xam, ci fasaaxatu gi, ci kàddu gu dal gi, waaye ci ñeme référence. Xaw ma noté ngeen am déet, waaye man noté naa bi mu commencé wax ak fi muy daanee gàtt gàtt, tudd na lu mat juróom-ñetti téere. Waaw, loolu lu ma nawee woon la Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, mooy ñeme référence. Te loolu lu am solo la ci jamono bii ñu toll. Démb xëy na agsi ul ci waxtu yi, waaye xaw na ko gën a teel tuuti. Dama fi amandoor ay gan yu bari ci daara ji, te muy ay nit yu ma fonk, nit yu ma bëgg, ndax mission buñ nekk. Sama sëriñ daara ki nga xam ne moomu mujj jox darsu ci téere, muy Seydina Oustaz Omar Samb, ñëw fi ànd ak sama goro, sama wëllëre Seydi Abdoulaye Samb, ñu yendu si fi. Ma daa tey de am naa gan gu mag. Ñu nekk fi di mudaakara tuuti. Seydi Mouhamadul Mansour Bousso ñëw ànd ak beneen soppe bu sant Njaay, ñoom it ñëw. Ñuy waxtaan ci tariqa bi, yitti jiñ ci war a am, rawatina ndaw ñi, ci tasaare ko, jàngale ko, gannaaw gëstu ko. Seydi Mouhamadul Muntaqa Ba ñëw, njabootu Thierno Bachir Tall la, way juróom ak Thierno Bachir Tall ñoo bokk benn lal buñ daan fanaan. Fa lillahi alhamdu wa shukur. Ndaw lu yittewoo xam-xam. Mujj gi jotaay bi daal def noo xam ne man yéem na ma. Ci biir waxtaan wi wax nañ ba tudd référence ci ku tudd Mouhamadul Habib Darami, imam la ca ñaari tali, jarbaat la ci Seydi Mouhamadul Bachir mi ak njabootam ak ci daara ji. Ci biir waxtaan wi wax nañ ba tudd ko, matul 10 minutes moom mi mu agsi. Waaw, mu ne tey daal suñu alxames ji daal Seydina Cheikh récupéré na ko. Bokk na ci li ma tuddoon ci jotaay boobu, ma ne am na lu ma mag mos a wax, man maa ngi koy gis ak sama bët. Mag mos na maa wax ne ma dee leen góorgóorlu ci jàngale tariqa bi, dee leen góorgóorlu ci gëstu tariqa bi te di ko jàngale ca anam gëm gën a wére. Fexe it ba lépp lu doon rax ak folklore ci tariqa bi, su ngeen ci mënee dara ngeen seppi ko ci. Defu leen fi lu Seydina Cheikh gën a bëgg, ngeen defal ko loolu. Mag mi ma wax loolu ab diir moo ne ma waat Bachir, ma ne ko labbayk, mu ne ma Seydina Cheikh taxaw na temm ci samp ay ndaw ci tariqa ni Rasulullahi taxawee temm ci samp ay ndaw ci sharia. Mu ne ma ndaw yi Cheikh Tidiane di ordonné tasaare tariqa bi ak doxal ko, fuñ mën a nekk ci dëndi suuf bi, ala ixtilaafi masharibihim, Cheikh Tidiane dana leen seppi dajale leen. Wax bu yàgg ngi noonu. Démb ma ne Sidi Mouhamadul Mansour Bousso, démb la ñu door a gisee te yàgg déggante. Ma ne ko wax boobu mag ma daan ma wax nag, man ci at yi moom dama koy gis ak sama bët, rëyal ayni, ndax léeg-léeg relation yi ni muy demee sax yow daf lay jaaxal. Tey Ibnu Abbas fu ma doon teg papaam, man ñeme naa ko fa teg, puisque mu ngi ci li papaam nekkoon, muy jàng ak jàngale. Waaye li tax Ma bëgg ko te gisaguma ko woon. Loolu nettali bu rafet la. Nettali bu rafet nag, mbokk yi, ku ko bugg a am da ngay jëf lu rafet. Jëf lu rafet rek taxul nga am nettali bu rafet, waaye nga am chance, tawfiqu Yàlla gum la defal muy qabul ci làmmiñu nit ñi bañ la koy nettali. Loolu ku ko am ak ku ko amul ñëpp ko bëgg. Maam Ibrahima sax daan na ko ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala: "Wajaal lii lisaana sidiqin fil axiri." Dafay am ci nit ñi ñoo xam ne lépp luñ may wax Yàlla nay doon dëgg, waaye luñ ma wax dama koy gëm. Kuñ may jàppaloo it Yàlla na doon ku baax, waaye kuñ ma jàppaloo dama koy jàpp. Loolu dafa am ci ay nitam. Mawlaay Idrissa mi moo ma wax li ñuy wax naan moo ma jaay sa kaset ba ma bëgg la. Di ma wax yitti ji, toppatoo xam-xam gi, surtout ci góorgóorlu ci teet te bañ a yàkkamti. Boobu man point bu ma soxal la ci ndawi jamono bii ñu toll. Ndax damay wax ne xaw a caalit rek moo fi nekk, mais bu ñu seetee ñun ñi ñuy roy ci ay maam, ñi ñuy roy ci ay baay, ñi ñuy roy ci ay nijaay, ne ñoom lañ bëgg a doon, bi ñuy am âge bii ñu am ñun, est-ce que liñ mën a réaliser ñoom mënoon nañ ko? Est-ce que liñ taxawal taxawaloon nañ ko? Kon kay war nañoo dalal suñ xel ne fañ àgg ñëpp naw leen, wala fañ àgg mu mel ni seen lépp dafa sotti, buñ fay àgg ak ñun it suñ lépp dana sotti. Waaye tay tay ma départ, tay tay ma àgg, tay tay nga wàññeeku waat. Moo tax man loolu dafa bokk ci li may sóobee nit koo xam ne maa ngi jaxasoo yow, waaye dafa bokk ci li may jàppee nit. Gannaaw Mawlaay Idrissa, Seydou Balla Mbuub, Seydou Balla ñëpp xam nañ ni mel ci man. Damay wax ne moom nattu la am ci man rek, ndax Bachir bi mu bëgg, est-ce que Bachir boobu am na, existé na, est-ce que? Waaye nag Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Moom it day ndaw, yaroo ci keppaaru Cerno Xuseynu, mu bëgg tarixa bi, mu yaru ci. Ma gis ne kii ndaw la, ku am mustaqbal la, waaye yii di tëqi-tëqi jamono, ku ko seetaan ak moom danañ ko yàqal lu bari. Ma ne ko kaay, soobul ci yoon wi, jaaral fii, melal nii, defeel nii, teg ci loxo nag tëë teggi rek. Ci waasita papaam bu ndaw ku mu bokkuk tur, ku ñuy wax Balla ca Brésil, muy Balla Mbuub bu mag. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Ñaareel, buñ la tegee ci yoon nga nangu caa tegu rek, léegi tey nga gis résultat. Bu la ci kenn nax. Yëf yi damay wax ne amul secret. Yëf yi dëggu la, dogu, dugg. Yëf yi dëggu la, nga dëggu ci ne lii laa bëgg, moom laay sàkku, dogu ci, engagé wu ci, ñu jàpp sa loxo dugal la ci. Li nga dégg ñuy bàkkee mag ñi ak di leen ko nawee yëpp, fii lañ jaar ba am ko. Waaye du benn affaire boo xam ne da ngay jékki-jékki rek sawaay ñu togg ko boobu ñor tegal la. Déedéet, mbir mi du demee noonu. Faw mujaahada da cay am. Boobaa nag, surtout ci ndaw, Yàlla mën na la xaw a nattoo as ñàkk tuuti daal. Waaw, Sëñ Abdou Salaam daan na ma ko wax, Bachir, ñu muñ ñàkk ba ci kanam. Waaw, ñu muñ ñàkk ba ci kanam. Waa ji wàññiwul dara de. Ñun lu ñàkk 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 mën nañoo reeree michu. Ñun suñ ñàkk mooy poche bi lu mat million nekkut. Ñun loolu lañ tuddee ñàkk. Wala boog am nañ ay projet ay millions te ñeme guñ koo song. Mais ñàkk gi mag ñi doon dund, ñun kenn ci ñun xalaatu koo dund. Barki démb rek lañ may yónneewaat benn vidéo, sama tonton Mouhamadul Mansour di ci nettali ne sëriñ bi, bi ñu sancee guddeem bees, dafa toog ci place di laazim tariqa bi. Am na rab bu ñuy wax xoos, daan na bëri ci àll bi, surtout ci sanc yu bees yi, matt ko ci tànk bi ba def ab liggéey ba mujj ñuul. Loolu sëriñ bi mujj na ci sonn ba dañoo mujj opéré ko ci Foundiougne, puisque ragal nañ ci tétanos. Sëriñ bi daan wax ne wéetaay wii de métti na, waaye lu métti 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 moo ma gënal jaamab Yàlla jublu fi te dajewut ak ngërëmal Yàlla. Mu ne ci boobu jamono sëriñ bi añ bokkul ci programme am ndax ñàkk. Moom daal na njaboot gi añ, reer, ndékki, waaye moom programme am ndékki lay doon ak reer. Xam nga lan la koy defee? Cere ji nga xam lay jël, jël netetu, xam nga netetu, daal di ko jaxase ak cere ji ba mu jaxasoo, loolu lay ndékkee, loolu lay reer. Su fekkee liggéey na liggéey yu tar ci bëccëg gi ba xiif ba mënul ñàkk mu añ, domada bi ñuy añee, padang ma mooy ñànkatang wa, lay tibbu dara def ci kaas, sotti ci soow, yëngal ko, naan ko noonu, sans suukar, sans dara. Loolu day niru ak ñàkk. Mu ne lu mu doon doon ñàkk, lu ñam wi naqadi naqadi, moo ko gënal mu lekk lu lewut, moo ko gënal Mu dund ci lu Yàlla gërëmul. Moom daal nay métti ba Yàlla gërëm rek. Bu Yàlla gërëmul bu dara ñëw. C'est-à-dire ñoom daawuñ forcer dara. Amul dara looy fekk ci mag ñi lu leen pexe may. Te damay wax pexe wóorul. Pexe lum la may amoo ci garanti. Te ñaareel dina la yàqal lu ko ëpp solo ci yow. Soo bàyyee yëf yi mu naturel, nga sóobu ci yoon wi, fañ la teg nga tegu fa, sellal ko, dëggu ca, bis dana jot da nga dajeeg mbir. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Firi mu simple. Ñii kërti kërti di kutti kutti guddeeg bëccëg te Yàlla tax di ut Yàlla. Yàlla mu ne du ñàkk bis mukk ma jàpp seen loxo ne leen maa ngi nii. Maa ngi nii Yàlla nag la mag ñi am. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon seeni sët ak seeni doom ak seeni jarbaat, ñun dañuy bugg a ñëw ne ñun comme suñ baay ak suñ maam yi am nañ maa ngi nii, ñun ci maa ngi nii lañ juddu. Dañuy nax suñ bopp de. Maa ngi nii kenn du ci juddu. Maa ngi nii kenn du ci juddu. Maa ngi nii moom faaw mujaahada moo koy jiitu. Waaw, coono bi ci sa kilifa defoon nag dana la wàññil coono. Tey la Cheikh Ahmad Tidiane Gaye daan daj ci dajale téere, Ibnu Abbas du ko daj, puisque day fekk li ëpp ci téere yi mu soxla baayam dajaleel na ko. Dañoo nettali ne maam Sidil Haaji Malik radiallahu taala anhu, góor gu màndu gi ci xam-xam, dafa mos a gàmmoo gàmmo gu yéem mag ñi. Ñu xëy ñu ñëw di ko ndokkeel naan ko sa gàmmoo geeka neex, mu ne déet, gàmmoog sama baay Ousmane geeka neex, ndax ba ma dalee jàng ba léegi utiwuma téere fenn, téere bu ma war a jàng fekk naa mu fàggul ma ko fi teg. Maam Ousmane mooy waajuram. C'est-à-dire coonoom dana wàññi sa coono, waaye mimma la budda nga def effort pour àgg ca àgguwaayam. Maqaama duñ ko doon. Man nga topp sa kilifa ba doonu maqaamam, loolu laa bëgg a wax, waaye sa kilifa amoon na maqaama nga doon ko ni ngay doonee alalam, loolu wérul fenn. Man nga nag def ko naawle, aw ci yoon wam aw, aw ci yoon wam aw, ba àgg ci cër yam amoon. Boobaa ñu donn le la maqaamaam, effort am dafay sotle sa effort. Walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim. Gis nga faw ittibaa gi am, mais ki nga ne moom ngay donn, yow da nga wuutee ak moom. Est-ce que mën nga koo donn? Kon koy wuuteeg ci gaañ yi doo ko wuutu, koo bëgg a wuutu bul wuuteeg moom. Léegi ñun bëgg nañ mag ñi, ku ci am doom ñoom nga koy tuddee seeni bagage. Fi ñu toll nii buñ fi génnewoon perokuru Seydi El Hadji Malick, buñ ci laajoon million am na ku ko paree jënd. Buñ ne oon dallu Alaaji Abdoulaye Niass aw lansu dàllam sax mu ngi nii, am na koo xam ne jaral na ko million. C'est-à-dire bëgg nañ ko, loolu day su ko werante. Mais xam nga fan la mbir mi def mooy est-ce que nangu nañoo sóobu seen sóobu ga? Te billaahi buñ nangoo sóobu seen sóobu ga, duñ daj seen coono ya te dañuy am seen cër ya. Buñ mos a gëm ne seen cër yi ñoom dafa jeex, déedéet. Fii nubuwatu risaala moo fi jeex ak xatmiya katmiya, loolu moo fi jeex, lii moo fi jeex. Lu dul loolu, ku ci sa yitte aju, boo teggiwul sa tànk, boo amee tawfiqu Yàlla mën nga caa àgg. Waaye gàttal yitte yi defe ne mag ñi mënee su leen a roy, loolu pexem seytaane la ci ñun, loolu pexem seytaane la ci ñun. Waaw, te it mag ñi ragaluñu woon njub, ragaluñu woon dëgg, ragaluñu woon nashrul xaq, loolu musuñ ko ragal. Te tey ci ndaw ñi ay magaleen koy ragalloo. Waaw, démb defe naa tudd naa ko fii Mouhamadul Mansour, ma ne ko fi léegi ñu am fit de, puisque ñun dañuy coow rek, mais âge bi ñu am nii ñun di jàngale, am ñu ko def lu rëy wala nangam di conférence, am ñu ko, ñun defuñ dara. Ñun âge bi ñu am nii, mag ñi biñ koy am sanc nañ dëkk, taalif nañ téere. Kon lu fi teel? Mais su ndaw sooboo yoonu mag ñi, ay mago ko naan ka yow nag kaay nangam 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 ba kañ? Léegi ana ragal Yàlla kon? Falaa taxaafuhum wa xaafuuni. Su fekkente ne dañ lay xuppee yi gaa ñi di wax nii, man ki ma ko tiit ci moom mooy ki sellalut liggéeyub mag ñi. Waaw, am na ku ma ko wax ci waa daara ji, defe naa Seydou Mouhamadul Moustapha la, doomu Cheikh Mouhamadul Mansour al Khalifa. Ma ne ko mag ñi képp ku leen liggéeyal te sellal ko danañ la teg loxo, ku leen sàmmal seen ndono ñu sàmm la, ku ci rax daal laa xamul. Bu fekkee wilaaya gi ñu leen di jiiñ dëgg la te dëgg la de, nga nekk ci seen mission di ko sellal Ibnu Abbas, ñu lay bàyyi ak mufsidun yi ñu lay galgal ak yàqal. Waaw, kantaan nattu taalibe nag loolu mënul ñàkk, nga muñ ñàkk ab diir, wala nattu wére di ñëw, wala nattu wéetaay, wala léeg-léeg li gaa yi ragal ku la sànni xeer, yooyu du mën a ñàkk nag. Ñun ñiñ doon ñëpp ba ñuy ndaw moo goog lañ daan dégg, moo goog dafa yëg boppam, dafa nangam, dafa bëgg daraja, yooyu suñu ñiñ doon ñëpp loolu lañ daan dégg, waaye bëgguñu woon yooyu de, ñoom Yàlla rek lañ doon wut. Xam Yàllaa tax ñun ñu nangu leen a roy. Gis nga Mawlana Cheikh Tidiane dafay yee xel.
Gis nga, lahu tasarrufu fil akwaani ajmaiha, kadaka tarbiyatul arwaaxi wa daati. Bokk na ci li lay mandargaal ne sa tijaaniyatu dëgg na, doo nekk naxa sa xandang. Loolu maa leen ko wax. Cheikh dafay yee xel. Gis nga mag ñi, Seydina Cheikh yee na suñ xel en travers azkar yii mu ñu jox ak mbind mii mu fi bàyyi, boo xam ne suñu gisoon mag ñi wàcc yoon lu toll ni tarfatal ayni ci yoon wa Cheikh nekkoon, ñu baleen fi topp Cheikh. Billahi wallahi tallahi. La fekk ñu nangoo bootu ci seen gannaaw rek mooy yoonu Cheikh Tidiane yi. Ñu nit buñ bëggee ñuy ñëw ci suñ gannaaw doyloo ñu comme ñun niñ doyloo mag ñi, te loolu jombe ut, ñu nit buñ teggi suñ tànk fa mag ñi nekkoon. Waaye kuñ tudd ci ñoom nga ne est-ce que bu roy jotee nag nga ne mag ñi ñoom mayu Yàlla lañ am. Ku la génnee ci mayug Yàlla gi yow? Ku la génnee ci mayug Yàlla gi? C'est-à-dire mbir mi yitte la laaj, moom la sëñ bi doon waxtaanee léegi. Mbir mi am fit la laaj, waaye nangoo muñ. Defe naa wax naa ko tey bi ñuy xutba ci Patte d'Oie. Lu yéeme nag, démb bi may dem valise laa yóbbuwaale, parce que ay programme yu ma war a am daanaka ci biir semaine bi. Waaw, foogu ma woon mukk ne tey danaa fekkee si xadara bi. Waaw, bi ñuy woo boobu ñu ngi fu sori ci biir Almadi nekk ci liggéey. Waaye fa lillahi alhamdu wa shukur, bi ma tuddee yitte ji rek ma ne ah, du yàq dara, danañ ko dagg ñëw. Biñ ko toppatooyee ba noppi delluwaat ca. Bi ñuy xutba dama ne lu tax yonent Yàlla Muhammad di ñu takkaraarloo suratul kahfi chaque vendredi? Du sàkku tiyaaba ci jàng suratul kahfi ak mucc ci masiixu dajjal kese, am na leneen lu ci nekk. Mooy que ñeenti problème sama borom posé na ko ci suratul kahfi, indi seeni solution, te mooy problème mu nit ñëpp. Mu ñu koy jàngloo chaque vendredi pour ñu xam fu ñuy teg suñ tànk. Fitnatu diini, problème mu pas-pas, yaa ngi koy déggee ca xisaab asxaabul kahf, loolu rek la doon réglé. Fitnatul maali, problème mu alal entre ki ko am ak ki ko ñàkk, ku ci nekk fitna la ci yow, yaa ngi koy déggee ca xisaab asxaabul jannatayn. Fitnatul ilmi, ci ki ko soxla di ko sàkku ak ki ko am, yaa ngi koy déggee ci xisaab Seydina Muusa ak Seydina Xudar. Fitnatul mulki, mooy fitnaab nguur, muy pouvoir, yaa ngi koy déggee ci xisaab Dul Qarnayni, ba mu demee ci maghriba shams ak matlaa shams, problème yam fa réglé. Ci biir fitnaab xam-xam, Seydina Muusa bi mu ñëwee ci Seydina Xudar, hal attabi'uka, gis nga, ndax mën na nekk ma topp la doon sa taalibe, ala an tuallimani, ci kaw nga xamal ma, mimma ullimta, ci li xamaleef na la ko, mooy li nga xam, rushdan, te lépp di njub. Njub gi ne ci yow laa bëgg. Kii wax loolu yonentu la. Bu ñëwee ci koo xam ne ak yonentoom wóorugut, ne ko damaa fas yéene topp la doon sa taalibe, tarbiyewu la pour nga xamal ma li ci sa dënn bi ci njub. Sëñ bi loolu yitte ju kawe la indi. Ba pare pare nag ne dana ko wër ba dajeeg moom awam di yow xuquba, wala mu dox ay at lu plus de 80 ans, pare na wër ko kooku. Sëñ bi loolu yitte la. Ku dem ba Yàlla di la xamal, nga am yittey toppaat doomu aadama. C'est-à-dire ala jalalati martabatika, di woy sa maam ak foo maqaama bu mënoon a am ci biir maqaama yooyu, loo ca mën a am da ngaa war a jàngi pour nga xam. Beneen bi ci des, bam ne ko, ba ko Xudar di nattu ne ko ah, doo ko attan de, ne ko lan tastatia ma'i sabra, parce que mbir mii gaa yi Yàlla yi di doxal, li muy laaj ci muñ daal, fooguma yow da nga ko attan. Tontu Muusa bi mooy jàngale bi gën a rëy ci buntu xam-xam. Qaala sa tajiduni insha Allahu sabira wala aasi laka amra. Lii rek la nit di àndee kilifaam. Insha Allah, man danaa nekk muñkat. Mooy nit ki faaw yitteem àgg ci lim bëgg a am ci wàllu Yàlla, lim bëgg a am ci wàllu xam-xam, lim bëgg a réaliser ci wàllu addunaam, lu ko ca mën a gàllankoor ci ay nattu mu muñ ko ndax yitte. Ka nga xam ne ci moom ngay jaar pour am loolu it, nattu bu mën a feeñ sa digganteeg moom nga nangu ko muñ. Ba pare wala aasi laka amra, te bañ a wuuteeg moom. Foofu laay tibbee ne mag ñi kuy wuuteeg ñoom doo leen wuutu.
Ku leen muñalut doo jot seen mbir yi. Bu la ci kenn nax. Tey tey ma départ rek, tey tey ma am lañ am. Billaay, bu mënoon a nekk it, bu nekkee tey tey nga delluwaat fa nga jógee woon. Jaar ci yoon wi rek. Su ko defee, bugguma guddal waxtaan wi, Seydina Ibnu Abbas def na ko. Dama doon sant di ko gërëm rek, di feeñalal mbooloo mi ne bég nañ, kontaan nañ. Ibnu Abbas, boo ñëwee fii jàngale, jàngalee nga fi nga war a jàngalee. Ñoom Seydi Daouda ngi nii de, dama leen koy wax, Siraaju Diin. Loolu ñun suñ fierté la, suñ sag la. Te fi ñu toll nii, xaw ma kan de, waaye man ci dëkklu borom xam-xam laa ëppee ay am daat ci liir. Man ci ñooñ laa bokk. Man nga wax 5 minutes ma fees del, waaye mën na am bu ma doon liir, danaa liir une heure de temps, te mën naa am, ah, xanaa ka may liiral bokk ca gaañe rek. Waaw, waaye bu dee kuy wax muy dem nii rek, léeg-léeg sax billaay mu tëb ay safaan, dama naan daf may sonal rek. Kon dee leen wax li ngeen di wax wér na, te seet ngeen ci Yàlla, te gëstu ngeen ko, te am ngeen ci ak mandu. Man daal parparloo laa ragal, wala ñoddi ay maqaama ak i daraja, te loolu dafa xaw a xew surtout ci ndaw ñi, wala dafa xew boog ba xew ci ndaw ñi, te yooyu jigut sax mag, waxuma la ak ndaw. Parparloo jigut sax mag, waxuma la ak ndaw. Jéem a gaaw a oote ay maqaama it ak ay yegguwaay yooyu, sëñ bi, ñun ñooy maqaama. Yow tiijaan nga, loolu mooy maqaama. Ndax su fekkee yow bi nga jàppee tey ci tàkkusaan lañ la wax junney xutbu ngay peese, léegi ngay wërati lan? Nekk tijaan mooy maqaama bi, kon jërutul daawa. Li ci des mooy nga dëggal sa tijaan yetu. Ni nga koy dëggalee mooy suluuk bi ngay am, ni ngay sóoboo ci jéem a jikkoo jikkooy Seydina Cheikh, ni ngay sóoboo ci jaamu wi ni Yàlla wi Cheikh Tidiane tànn nga di ko jaamoo Yàlla. Loolu mooy dëggal sa tijaan yetu xaqan. Même li valable laa wax de ci sharia bi, yoon wi ci Cheikh Tidiane tànn, boo ko tànnul doo gaaw a àgg fa Cheikh nekk. Tànnal lam tànn, ndax Cheikh du tànn lu dul lu gën. Cheikh benn problème la am ci sharia bi, mooy ngëneel. Cheikh dafa bëgg ngëneel bu ëpp. Moo tax moom ngëneel day tax yi gars yi rëddoon comme ay yoon sax, am na ci yoo xam da koy teg fële, ndax moom ngëneel lay uti. Li ma bëgg a wax foofu mooy li baax yëpp bu dajee, defin wi Cheikh tànn gën. Kon boo buggee am ngëneel, tànnal defin woowu. Lii mooy wax ci. Ñu xormaal nitu Yàlla yi. D'abord ñu xormaal sax boroom xam-xam yi, ndax ñooñu jëngal xam-xam, ñooñu ko topp tool ba mu agsi ci ñun. Même bu fekkee am nañu wutee ak ñoom ci yenn furu yi wala yenn dégg-dégg yi, bu mu tax ñu balaame leen. Nañ leen xormaal ndax jëmmi xam-xam bi. Ma ne bu ñu amul jikko ba sax, jëmmi xam-xam moo yell ñu xormaal ko, jëmmi xam-xam moo yell ñu màggal ko. Màggal borom xam-xam dinay tax xam-xam yomb la, même bu fekkee jikkoom rafetul. Kon ku ci bëgg xam-xam, da ngay boole ci sa jikko xormaal borom xam-xam. Même borom xam-xam boobu laa wax, bu doxul dara ci yow, ndem borom xam-xam rek te yow bëgg nga xam-xam, nga xormaal ko. Fi ñu toll nii, ñaareel ñi bëgg alal dëgg, fu ñu gis borom alal respecté ko. Te mën naa am amaguñ ci alalam ji benn dërëm, parce que dañoo xam valeur u alal moo tax. Kon it boo bëggee Yàlla dëgg, boo gisee nitu Yàlla rek da nga koy màggal, mënoo ci dara. Loolu day mel ni automatiquement lay am. Soo bëggee xam-xam, bëgg xam-xam gi doon dëgg ci yow it, soo gisee borom xam-xam da nga koy bëgg, da nga koy màggal. Mais boo buggee sóobu yoonu xam-xam ba pare, kuñ ne borom xam-xam la, nga bëgg koo def noon, wala nga bëgg koo tegal concurrence, wala nga bëgg koo def comme mbërum làmb, di ko def tëkkaleeg, di ko nangam, doo jëriñoo xam-xam. Te yu mel nii laa gis ne dinay gaar ndaw ñi, di leen yàqal ci lu baree bari bari bari. Buñ ko moytoo te jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu mag ñi soobuloo, billaay dinañ àgg. Ibn Abbas, ñun ñooy mag ñi. Seydi Aliou Ba moo ma ko waxoon. Buñ jëlee suñu responsabilité, ñun ñooy mag ñi. Ah, buñ defee suñ bopp ay booy nag, di ay booy rek. Bi mag ñi toll fii ñu toll, liñ daan def, li ñuy def nii la mag ñi daan def, li ñuy wax nii la mag ñi daan wax, ba àgg fañ àgg. Kon ñun it bu ñu wàcc yoon wi, nañ ko ñeme. Lii rek mooy yëfi. Li ci des nag, ñuy ñaan Yàlla mu boole defal ñu tawfiq. Mucc yombul, waaye yal na Yàlla musul ñu, yal na Yàlla dugal ñu ci tata kaaraangeem googu. Ci gàmmu Sorom gi, vendredi bi, xasida daawtuka yaa rahmaanu lañ doon waxtaanee, moom dañ doon jàng fii léegi. Maa ngi leen di wax di leen ko jàng lu bëree bëri, di leen ko jàng lu bëree bëri, ndax li ci nekk ci ximaaya daal ak taxsin, wallahi ëpp na ay cangatu junne say fii yoog nangam ak nangam, maa leen ko wax. Waaw, di leen xëy di ko sangoo, maanaam ci seen làmmiñ di ko jàng, di ko raayoo, di leen gont di ko jàng. Waaw, daawtuka yaa rahmaanu bëriwul, 16 bayit la, 16 vers la, bëriwul. Mokkal leen ko te rafet na. Waaw, Sidi Aboubacar, am na daal baat bu ma yaakaar ne dinañ ko corriger. Tujannibu nii, fu bayit boobu commencé?
Fa xutni, xoolal, xoolal kaaraange googu rek. Fa xutni bi xisnin min ximaaka mumannain. Boo xoolee tujannibu nii lañ bind, nga teg ci wal muntamiina al mataalifu, dafay mel ni tujannabu nii. Moom mooy baax, ndax mataalifu ji, maanaa jannaba yu jannibu, fiil la buy jalgati ñaari maf'ul. Léegi ki ngay waxal soo ko tuddee mooy faa'il ji, mu desaat la ñaari maf'ul, muy kiñ teetal ak liñ ko teetal. Léegi nag almataalif comme fii mahalli raf'i marfuu la, ndax qasida bi wane na ko, rawiya bi wane na ko. Kon lii mën a jub foofu mooy ñu tujannibu boobu ñu indi ko siixat, ñu def ko siixatul majhul. Fi'il bu fekkee dafay am ñaari maf'ul, nga def ko siixa maf'ul, siixatul majhul, léegi benn maf'ul lay mujj am, beneen maf'ul ba taxaw taxawaayu faa'il bi. Kon nag tujannabu nii, tujannabu nii, nga xam ne déef na teetal ma man, wal muntamiina ak ñi askanoo ci man. Lan lañ ñuy teetal? Almataalifu. Kañu koy teetal tudduñ ko, ndax xam nañ ko, muy Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, noonu daal la, sinon day nekk maf'ul bu ñu rafaa, te loolu, waaw, boo xoolee niñ ko bindee ci téere bi daal, loolu njumte la. Kon ngeen defar ko foofu, tujannabu nii wal muntamiinal mataalifu, nga xam ne boobaa tujannabu nii, déef na teetal ma, almataalifu, xeetu sànkuwaay yépp, man, wal muntamiina ak ñi askanoo ci man. Noonu boobu laa ne woon, bu ngeen ko jàngee ba pare dinaa ko tasxiix. Acca, li ci des nag, mag ñi defaral nañu liñ bëgg yëpp, tegal ñu. Gis nga ba ci suñuy matalib nii, man musuma sonn ci di créer ay matalib, puisque luy sa matalab rek ak foo toll ak xaal ba situation ba nu mu demee rek, am na mag bu ko rabbu teg. Man damay am fu lay dem ca, te biir na ma ne rabbut ko rek noonu noonu noonu, isni la ca am, am na lu mu ca dëxëñ ci ay secret. Man dama koy jël rek doxal ko. Waaw, nañ soobu soobu waayu mag ñi te roy leen, def leen ay nawle te buñ leen def morom. Kon du jomb mukk ñu àgg ci seen àgguwaaya. Ibnu Abbas, yàlla na Yàlla fay la. Maa ngi lay yóbbante nuyoo ci sa mag Seydi Mouhamadul Mansour. Yàlla dogal na moom laa njëkk a gisantee ka yow. Ker biñ gisantee tudd naa la ko. Waaw, yoonu Faas sax moo ñu dajale. Falilah alhamdu, moom it ci yitte ju kawe ja rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala sanashuddu adudaka bi axika. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmm leen ba seen wayjur lim fi bàyyi ci turaas, yéen a ngi def lu ngeen man ci sàmm ko. Waaye Yàlla na amaat shu'la jadida boo xam ne intishaar dana ci am, boo xam ne jaami Yàlla yëpp dinañ ci jëriñoo, ndax dundam gi yëpp ci liggéeyal lislaam ak tarixa bi la ko def. Waaw, ci waxee ko, ci jëfee ko, mais ci pratiquer ko, sans mu am ci benn complexe nag. Kon bu ngeen nekkee ci waar wi, moo tax ma ne la bul am benn gêne ci wax, waxal, firil, nga wax, nga waxtaan, nga génnee xam-xam, parce que sa papa moo fi toog, te sa papa bu fi toogee, ñun ay dongoom lañ, ñu koy déglu muy waxtaan, ñuy dégg di jëriñu. Falilah alhamdu wa shukru. Waaw, daara ji ñi fi nekk yëpp dañuy gëstuwante. Gaa ñaa ngi nii, luñ xam maa leen ko jàngal. Am na yooyu bu ma ko soxlaa ñoo ma koy gëstul, am na yooyu ñoom laa koy toppaloo ji, am na ci yooyu sax ma dem bugg a wax lii, sama làmmiñ fël la ne ñoo may corriger. Waaw, loolu mooy yitteeb jàngale. Loolu bu amul daara amul. Loolu bu amul daara amul. Waaw, bu fekkee kenn rek mooy wax, loolu du daara. Déedéet, loolu du daara. Daara waxante la. Waaw, man danaa jàngale ba pare, ci li ma jàngale ma toogaat déglu ñu jàngale ko, ma jàngaat ci leneen. Waaw, yal na Yàlla sàmm ñu. Seydi Abbas Nger, yow it ñu sant la, gërëm la, jaajëfal la, ñaanal la Yàlla, Yàlla sàmm la, taxaar la, te barkeel daara ji, barkeel yëngatu yëngatu yi. Li ma dégg it Mawlaaya wax ci Ibnu Abbas, ci yitte bi muy def ci ixraaj ay téere ak taalif ay téere, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nga ci am ndam. Yal na Yàlla dimbale la ci moyen boo xam ne li fi wayjur yu bàyyi yëpp di ngeen ko mën a liggéeyaat ci beneen liggéey, tabaxu ko, boole ko seen liggéeyu bopp. Jamono soxla na ko de, bu leen ci tayal. Te yéen ñi ko war a def, su ngeen ko deful, keneen dina ko def, te nam koy defee du baax. Léeg-léeg Kibritu Ahmar bii ñu mool, dama koy tiim ba ci yàgg, sama xol bi day kii, day métti, puisque waaw, liggéey bi daal dëgg la, ki ci def alal sonn na ci, waaye xëy na loxo yam jaar ñu ko doon liggéey, qualité bi des na ci ku xam. Ci ku xam, axtaa yi bari na trop, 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 trop. Man damay ragal sax mu àgg ci loxol ku feru. Waaw, su ko defee, li ma bëgg a wax foofu rek mooy mbir mi, ki ko war a def na ko def ca ba mu ko waree def. Waaw, su moyen amee mu tasaaroo, mu tasaaroo. Bu moyen amul it, dina tasaaroo ji ci kanam. Waaw, Sharha Khalil bii ñu mool daaw rek di ko tasaare daaw ak ren, Fathul Fattah, Bi ko borom di taalif ak léegi ëpp na siècle. Ah, buuru Maroc réagir, ñu mool ko mu tasaaroo. Moo tax am na lool, bul ne bul tayal ndax moyen. Yow boo ko waree def rek, def ko fa nga ko war a defee te teg. Su moyen ñëwee nga def ko, bu moyen ñëwul nit dana ñëw am moyen def fe génnee ko ci xulya bi mu war a génnee. Yal na Yàlla samp la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Teg ci sa loxo nag nuyoo waa kër Sëñ Abbas yëpp. Waaw, tey day mel ni dalee ko ci xalifa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Sall ba ci ki gën a ndawee ci kër ga rek, day mel ni janoo nañoo ak ñoom, jotaay nañ ak ñoom. Waaw, nit ñi ñu bëgg lañ, waaye ñu nit bëgg nañ leen. Waaw, Mawlaay daf ma koy wax, waa kër Sëñ Abbas dañ la bëgg. Ma ne ko puisque ñoom xam-xam lañ bëgg. Waaw, man dama gëm ne kenn du bëgg Bachir rek puisque doomi El Hadj Ousmane la ak Zeynabou Gueye. Déedéet, dafa am lu muy incarné, dafa am lu muy doxal, dafa am lu muy yóotu. Loolu ca ngay gis sa bopp ba bëgg ko. Waaw, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk kuñ bëgg, ñoo bokk mission. Te ñu bokk, Baye Khalifa da daan wax ne dañuy war di laxasooy goj. Te man loolu mooy sama slogan. Man xam-xam amaluma ko frontière. Tijaaniya bi bila xudud, amal mashrab bu la neex, téye ko noo ko war a téye, boo ñëwee ñu jëflante ci tarixa bi. Waaw, man loolu mooy sama idée. Man kiñ naan dafa taq sax, bàyyi leen ko mu ñëw ci man. Bu taqoog man rek dana set. Man kiñ naan dafa taq sax, bu leen ragal mu jege ma. Bu ma jegee rek, bu yàggee dana set. Man aw ma problème boobu. Yal na Yàlla boole sàmm ñu te boole may ñu fan. Waaw, yal na Yàlla boole may ñu fan. Yal na Yàlla boole may ñu fan. Yal na Yàlla boole may ñu fan. Te fan wa na ànd ak wér, te na ànd ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi himmati mawlana Tijaani radiyallahu taala anhu.
Maa ngi tuub nag di jéggalu. Maa ngi dalal bu baax a baax ci jotaay bi. Maa ngi lay dalal ci jotaay bi bu baax a baax. Xogg suuf bu daanoo ci kàmb, tukkiwul, dafa ñibbi. Xogg suuf bu daanoo ci kàmb, tukkiwul, mais dafa ñibbisi. Yow jarul ngay wàññi julli sax, sa kër nga ñëw. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Sëriñ bi nag, da ngaa wax ci sëñ bi. Tabaarakallaahu, nee naa la lépp luy màtt as gor, bu séenee sëñ bi day ŋaang, ndax gor pig, ndax gor pire ngi. Ñun nag daara ji, ku nekk nag am nga loo doon. Xaaj Babacar mu ngi ci xidma bi rek. Xaaj Basi Dramé, boo xoolee nga yaakaar ab taalibe la boo xam ne day door a jàng, mu ngi ci xidma bi. Ibrahima mu ngi ci caméra bi. Man nag damaa choisir nekk géwalu Cheikh Mouhamadou Bachir. Man maa yore wàllum dajj bi. Yaa ngi dégg? Tabaarakallaahu, maa ngi lay gërëm, di la ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne li ñu ñaax ñun dégg nañ ko, maanaam li ñu ñaax ñun dégg nañ ko. Xam nga xar yi, xam nga xaj yi ci kër gi, bu ñu xulleewee ba xar yi dàq sàcc yi, bu ñu weetee war na yedd seen bopp. Yaa ngi dégg? Kon ñun tabaarakallaahu dinañ góorgóorlu bu baax a baax, jéem a am barke bi balaa keneen a ñëw di jël barke bi. Kon ñun dinañ góorgóorlu bu baax a baax, waaye di xullee ba xaj yi di xullee ba xar yi di dàq sàcc yi moom, loolu erreur la. Ku tax nga gën nag, koo warul woon gën, kooku du sa morom, sa sang la. Ah, man Mouhamed Cissé, bu ma demee ba dem soorom, ñit di ma nuyu di fóon sama loxo, kon Mouhamed Bachir moo tax. Kon sëriñ bi, damaa dégg mu ne ma, sëriñ bi daf maa wax ne ma xasida yi ma koy bàkk mooy xasida yi olofal yi ngay dégg gàmmu soorom ak yooyu, man maa koy boy, maa koy woy. Xasida yi ma koy bàkk, nee na boo koy woy day mel ni ay puso yog may jam, ndax diis gu mu diis. Maa lay wax ne soo ma ko teree woon du ma ko bàyyi. Li xam la du ma ko bàyyi. Xam nga moo ñu jàngal fii ci zawiya bi, mu ne ñu bi yonent bi ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim, bu may ñëwati toog leen, bu kenn jug taxaw. Nee na bi mu dugg see Xasaan dafa jug. Axuumu wal xiyaamu ilayka fardun wa tarku fardin anni yastaxiimu, ayumkinu man lahu aqlun rajihun wa maxrifatun yaraaka la yaquum. Kon tagg yi ma lay tagg sëriñ bi, man farata la ci man. Bu la neexee dama lay tagg, bu la naqaree dama lay tagg. Te nag maa ngi si gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoo ngi foon sama loxo di ma jox cër. Maa ngi ñaan, maanaam man gàmmu sooram, man ma neexee damay àbb paas, ndax xam naa ma demee dinañ ma ko remboursé waat. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci barke bi yonent bi, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Di wax ne nag, waxoon naa ko nag, gaa yi di ree, waaye dëgg laa wax, bu leen yàkkamti, ndax ku yàkkamti ba war si ñël, loo am da nga ko jënde ay kuus, ay ngembo. Kon yàkkamti baaxul. Sëriñ bi nag, boo gisee ma topp ko, ku ànd ak muuma ci àll, bu dawee rek dawal. Xam nga lu tax? Muuma Du dégg, day gis. Xam nga dégg tël ni matt ga damm na, yow lay dal. Dégg tuy naan bal ba tàkk na, yow lay dal. Nga xalaat rek. Dégg hii naan gaynde la, yow lay dal. Mais muuma yooyu so moom day toog ba gis door a daw. Damaa gis nag muuma yi ñoom Cheikh Idrissa ñu daw, man tam ma daw topp ci. Ñoom Bachir Dramé ñu daw, ma daw topp ci. Moo tax tabaarakallaahu, Haaj Idrissa, maa ngi lay gërëm, di la sant bu baax a baax, di nuyu waa xadra bi yëpp, di ñaan borom bi defal ñu tawfiix. Cheikh Bachir daal, sa mbaax gi wër na àdduna ba képp kuy ñit seede na, donn nga bàyyi ba Mawlaana, donn nga maam Abdou Salaam. Dénkaane mag ñi yaa ci aw, moo tax sa maas gi yaa ci raw. Bahrul ulumi moo di yow, yaa doon maam Abdou Salaam. Sa taxawaay ca Arafa buñ ko tuddoon xat kafa, mbooloom soppe yi Moustapha naw nañ la ngir Abdou Salaam. Arabiya ñii di ajam, kulluhum ñoo ngi la yéem, ñii di laaj ci cosaanam mu naan dëkko Abdou Salaam. Baye Ousmane mooy sa sëriñ, moo la def nga dib sëriñ, looloo waral nga mat sëriñ ba mel ni Cheikh Abdou Salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàlla même bi ñuy nekk Kaolack, daara Sëriñ Cheikh Abdou.
Waaw, sama soppe.
Toujours rek da lay tudd.
Ah, kooku kay sëñ Sax Dramé daf maa ñaanal, soññ ma. Damaa ñëwoon unité 10, terrain bu jàkkaarloo kër ñoom Modou Lo, fa lañ ma doon defloo conférence, waa kër Akim Dramé. Thème bi nekkoon internet ak alquran.
Macha Allah.
Conférence bu yàgg la woon. La yaxtaaj. Conférence bu yàgg la woon. Léegi ma génnee ci comme dégg-dégg bu ma am internet ci alquran, ci ay ayat, tafsir ko, dalee ko ci awlama bi ak satellite ak yu mel noonu. Ba muxaadara bi pare, comme moo fa nekkoon wala ay jàngalekat yu bëri nga fa woon, waaye moo ca magoon, ñu jox, waaw kay, ñu jox ko kàddu gi, mu def commentaire bi. Mu ne moom mu ngi commencé tafsir alquran at sàngam, at bi mu tudd noonu ne la commencé tafsir, man at boobu ci laa judd. Mu ne waaye tey moom diggaat na alquran digg gu yees goo xam ne dootu ko fàtteti. Ma ne kii de soññ na ma. Ba jotaay ba tasee bañ joxante loxo, mu ñaanal ma Yàlla. Ñaan googu mu ma ñaanaloon dafa marqué ci sama xol. Te loolu yëpp la ko sabab mooy dafa bëri ci ay dongaam ñu ma sopp, xëy na di ko jotal sama yenn waxtaan wala sama yenn nangam nangam, ndax xëy na mag ñi mën naa am duñ soog ci yu mel noonu. Yooyu nag dem ba yóbbu ko ci fa lillahi alhamdu wa shukr, moom it mu jot li gaañu jot. Magum xam-xam la, ku jàmbaar la ci Kaolack, bari na bari. Wa Moustapha Thiam, waaw, ko caalibeem la. Yow yaa mën a takk nag. Kon nag jërë ngeen jëf. Bu ko defee ngeen jotal ma nuyoo waa daara ji yëpp. Waaw, am na ku nekk fii ku ñuy wax Cheikh Kebbe, taalibeem la woon, ci taalibeem yu njëkk ya fa la jàngee alquran. Tey ay doomam a ngi fii di jàng. Mbokk la ci ñun, parent d'élève la ci daara ji. Fa lillahi alhamdu wa shukur. Maam Abdou tamit moom miin nañ ko. Xam nga façon xadara bii, li tax ñu tànn ko muy demee nii, jublu uñ ci ludul dundal ndonol mag ñi. Gis nga mag ñi buñ daan ubbi zaawiya, daawuñ ko ubbi pour allahu akbar asalaamaaleykum, konoon ñu bàyyi fi jàkka yi rek. Mais jàkka day mbiru am, zaawiya nekk mbiru xaas. Ñu def seen zaawiya mu nekk seen dars. Ca zaawiya ba la ñuy jàngale, fa la ñuy gàggante, fa la ñuy tarbiya, fa la ñuy jubbante, fa la ñuy sóobee, fa la ñuy jullee. Ci jamono ni muy demee, aktharu zawaaya buñ jullee, bu ñu amee chance wasifa fa, tëj nañ. Léegi ana dars yi? Gis nga ndaw ñi nga jox leen tariqa bi, ñu di ko zikkar nii, di jàng jawhara, jàng sax baax na, am na leer bu muy def seen xol, mais du gis nga li leen di gindi faaw ci waad ak irshad lay jaar. Moo tax Cheikh Tidiane daan bari lu muy wax. Nit ki téye kurusam am ci pas-pas di yëngal, ah, seet ko rek bi Yàlla defee ñu mel ni ñoom Ibnu Abbas sawar ci waxtaanee tariqa bi. Léeg-léeg nga jot benn waxtaan ci tariqa bi, bi nga ko waxtaanee rek nga déglu ko yow, après waxtaan boobu ba ngay laazimaat, yéeg nga ne yaa ngi ci beneen niveau bu bokkut ak bi nga nekkoon bi ngay laazim démb, en travers waxtaan boobu. Kon ci waxtaan boobu la Cheikh Tidiane jaaralee ay mëdëdëm ci yow ba yokk sa niveau ci tariqa bi. Moo tax mudaakara bii mu doon wax léegi am solo. Te yu mel noonu bu occasion yi rëccee rek, xam nga tey yu mel nii dafa xaj tànt tànt ngay dem, nit ñi di am ay problème mu temps. Kon nag waaw, Mu nekk dajee waayu soppee Cheikh Tidiane, mu nekk dajee waayu ñiy gëstu xam-xam, mu nekk dajee waayu jàngkat yi. Buñ dajee di fàttaliwante ba suñu waxtu jee. Waaw, lu ñu am ci dépasse bu neexee ak bu naqadee rek dana lew moom, ñu bokk ko xewlu ko. Lii rek mooy yitte ji. Ibn Abbas, kàddu gi sa kàddu la kat, ndax jotaay bi tey sa jotaay la. Mbokk yi laa doon dalal rek, comme maa ngi leen fiy door a gis. Ah, loolu it lu war la. Mag ñi dañ daan nemmeeku njaboot, ndax biir na ma ne fu fi waaye bàyyeekoo ñëw rek am na barab yoo romb yoo mënoon a xadara. Kon yitte ji nga def ba ñëw fii, li la indi aat ci loolu mahabba mu ngi ci bëgg nag yëg da ci bu ko mënta fay dana ko xaw a wis. Ñu wan leen ne leen yëg nañ leen, dalal nañ leen. Zaawiya bi nag man nekk fi ak ma ñàkk fee nekk, lii mooy programme. Man ak jarul sax di laajte ba xam maa ngi fi mu déedéet. Man du man, zaawiya bi Cheikh Tidiane la. Kon ku bëgg a ñëw ñëwal, liñ fiy def ñëpp a ci yem. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Sidi Ousmane Ndiaye, jërë ngeen jëf. Daraame, jërëjëf. Yal na Yàlla sàmm leen yéen it, barkeel leen. Sidi Moustapha Seck, jërëjëf. Yal na Yàlla sàmm leen. Ñii ñëpp ay sëriñ daara la, ñëpp ay nitu alquran la. Waaw, te lu gën a bëri ci ñun sax bokkuñ mashrab buñ jàppee tariqa, waaye lii la Yàlla def. Waaw, lii la Yàlla def ñu koy dund. Yal nañu Yàlla boole sàmm. Joxal, joxal, joxal Ibn Abbas moom.
Jërëjëf sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaanati nañ bu baax a baax. Waxtaan wi gën naa am solo. Sa taqibaat yi tamit macha allah gën naa indi jariñ bu baax a baax. Sama waa ji nag ngeen bàyyi ko xel.
Man kay tey moom danaa ko jox addiya puisque am na
Waaw, ndax moom
ab xaj bu sàgganee ba xar yi daal.
Waaw, waaw, macha allah, macha allah, jërëjëf, amiin yaa rabbi. Macha
Dama lay wéef, dama lay wéef.
Waaw, ku yàkkamti man kay olofam yi moom.
Waaw, maanaam ku yàkkamti war signal gi.
Ba war signal, dëgg la.
Maanaam ku yàkkamti war signal, loo am na nga jëndee ay kuus, ay ngemb. Kon li ma ci nam mooy, maanaam boo nekkee ci maanaam boo amee, fekkee da ngaa dugg ci azikra, fekkoo fu lu bees, maanaam bu yàkkamti daal, dina am lu dugg léegi. Waaye bu maanaam boo yàkkamtee ba dem ci yeneen kii yi, loo am na nga jëndee connexion te doo dégg, te doo am loo bëgg. Yaa ngi dégg? Kon dalal rek nga teey.
Jërëjëf.
Foofu laa ci namu daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Foofu laa bëggoon a leeral foofu daal.
Macha allah. En tout cas wax ji am na solo, ñoo ngi la ciy sant di la gërëm. Lim fi wax lépp nag maanaam ay njariñ la. Xam nga wax ji nag xaw na reelu tuuti, waaye wax nag bu reeloo tamit am ci ay settantal yoo xam ne si maanaam laqad kaana fi qasasihim ibra, looloo am solo. Maanaam alquran tëbul tëb rek di la indil ay histoire yoo xam ne si dala koy nettali nii, dafa bëgg benn bu nekk nga jariñu ci, comme qisas yi sëriñ bi doon wax léegi ci suratul Kahf. Loolu moom mooy tax sa dégg alquran am njariñ tuuti. Wax yi am na solo, waaye bokk na ci li ma ci gën a bàyyi xel mooy lépp rek mi ngi tënku ci première mahabbam, ndax mahabba Seyd Ali Harazimi day wax ci biir Jawahirul Maani di wax ni mooy martaba bi nga xam ne si yatanafasu fiha al mutanafisun, képp kuy njëkkante rek ca ngay njëkkante. Mutasawifuun yëpp d'accord nañ ni mahabba mooy loo xam ne si kenn mënu koo contrôler, mooy loo xam ne si tamit maqaamaat yi nit ki di wut day mel ne maanaam moom moo ko taaw, moom mahabba. Moo tax boo ci xasee ba sóobu rek, règle yi nga xam ne si moo amoon ci yoon tasawuf day mel ne dañ lay tënkal yoon yi, maanaam yow duggatoo ci yoon yooyu, day mel ne beneen mashrab bu bees ngay doxee ci côté boobu. Loolu mooy benn bi nga xam ne si seetlu naa ko ci wax ji, te loolu tars bu rëy la ci ñun ñëpp. Wax yenn saa yi dafa, wax yi dafa bari ba bari ba yenn saa yi daanaka doo sóoraale la ca am njariñ ak la ca amul njariñ, waaye mbir yi nag settantal ko day baax. Boobu benn la ci. Beneen bi tamit mooy njariñu duruus yi nga xam ne si moom mooy am fii. Loolu feeñ na ci biir waxam, moo tax ma jàpp ne wax juñ war a bàyyi xel la bu baax a baax. Duruus yi daal li sëriñ bi wax léegi moom moo ci am. Cheikh loolu la daan def, looloo fi indi Jawahirul Maani kat, waaw, looloo fi indi jaami, looloo fi indi Rawdul Mahib bi njëkk a taalif, looloo fi indi nu mu tuddati Risalatul fadli wal imtinaan ba mu jeex ci jamono jooju. Yooyu des ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Duruus yi fu mu toll dafa war di am. Nit ñi bu ñu waxtaanul ci xam-xam ak ci wàllu mag ñi, li nga xam, ndax yar gi nga ciy jëlee rek doy na sëkk. Xam nga nit nag dana am xam-xam ba pare te yar gi des, te loolu nag mooy yées. Xadaraat yi, risalatul qushayriya boo demee ak borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni xadaratul ilahi kenn mënu cee bind, kenn mënu cee soobu dugg ca lu dul yar, teggin, ay teggin. Waaw, mënta ñàkk. Léegi loo mën a am ci côté boobu rek kii, te mbir yi dëgg-dëgg bu jàng xasee ba am, ngay nafar mbir yi di ko gëstu bu baax a baax a baax. Bu yàggee Yàlla dana la defal tawfiq, da nga ràññee xam bu baax fi ngay teg sa tànk. Yaqiinu jàmbur du yaqiin, yaqiinu jàmbur du yaqiin. Yow fexeel ba lijjanti sa yaqiinu bopp yow, boo xam si ni da nga koy teg fu leer. Ki lay jàngal nag naxu la benn yoon. Moo tax ñu ngi kontaan bu baax ci sa wax ji, am na solo.
Mouhamed Ka dafa envoyé ci live bi léegi, nee na dina ma solal yére ak monto.
Waaw, farata la. Yow loo am mérité nga ko, macha Allah.
Waxee da koy def parce que yàgg na maa solal.
Macha Allah, macha Allah.
Su ma bàyyi dagg sëñ bi du bàyyi teraanga yi.
Macha Allah. Yow continuer ci noonu, ñuy teewul bu baax. Ñu ngi kii Seyd Mohamed Al Arabi, macha Allah, Damrawi, Seyd Ibrahim tamit ñoo ngi koy nuyu di ko sopp moom tamit bu baax a baax, te Yàlla tax. Cheikh Sirajuddin tamit moom ñoom daje woon nañ ca fële ca kii ba, macha Allah, Thiès. Waaw, Thiès. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp rek. Xam naa ni mi ngi guddi, sëriñ bi ñoo ngi sàkku nga joxee ñu ñaan, bu ko defee ñu tëj. Ah, léegi sëriñ Abbas nga wuutuñu ci loolu. Dégg ah, soj mais soj ñaan Fatiha. Waaw, wax dëgg wax aywa, nee na ñu jàng Fatiha ak salaatul Fatiha. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillah. صلاة تجعلنا من خاصة الخاصة الخاصة من أصحاب سيد أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه، ومن الطائفة المذكورة من أهل الطريقة، وكل ما تناسل منا إلى يوم القيامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد الشيخ الخاتم العالمي. استجرت بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد الشيخ الخاتم العالمي. استجرت بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد الشيخ الخاتم العالمي. إن استجرت بجاه المصطفى كرما، إن استجرت بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد شيخ الخاتم العالمي. استجرت بجاه المصطفى كرما، إن استجرت بجاه المصطفى كرما وجاه أحمد شيخ الخاتم العالمي.